Gars yi, ñu ngi leen di nuyu waat, di leen bëgg waat te di kontaan naa si yéen bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen suivre Série Soir. Ñu ñëwaat ba tey di leen si defaraat analyse, ngeen di kontaan, ñuy kontaan, ñun ñëpp di si jëlee affaire yu am sens quoi. Waaye nag ba tey gis ngeen ki nga xam ne mooy Dugal ak Oris toog nañ di waxtaan ay waxtaan yu yéeme, di waxtaan waxtaan yoo xam ne yow soo ko déggee sax da koy jommi. Waxtaan boobu nan na fa demee? Soon xoolee, Dugal ñëw na si Oris ne ko: "Sangomar kat, man def naa ko samay pexe. Sangomar yaakaar naa ne fii ak 2 fan wala fii ak 3 fan dina génn àdduna." Waaye Oris ne ko: "Ey, noppel, man kontaan nu man." Parce que Oris lan moo tax kontaanu? Parce que Oris nee na ko: "Yow damaa foogoon ni soo ñëwoon danga ma naan Sangomar moom instant bi génn na àdduna, mais pas ngay ñëw di naan ma fii ak 2 fan wala fii ak une semaine dina génn àdduna." Waaye Oris naan ko: "Ah, yow soo xefee sax man dinaa dem fekk ko si hôpital ba daal koy jekkali." Mais Dugal neen ko defal attention, parce que fii ak 2 fan nag dina génn àdduna. Mais Dugal moom xanaa mooy Yàlla, mais Dugal xanaa mooy yor bakkan di quoi. Man nag loolu daf maa jaaxal quoi, parce que Sangomar son xoolee nag moom deewagul de, deewagul. Waaw, dina dundaat, dina dundaat nag bas kanam. Te nag bis bu jugaatee ba nekkaat, bu boobaa dina métti, bu boobaa dina jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Dugal ak Oris, parce que xam na ni ñii instant bi loolu ko daloon ci hôpital ba ñoom ñoo ko teg, te ñoom instant bi ñu ngi si tànk pour mu faatu. Te nag Dugal moom son xoolee ba muy wax yooyu noonu nag, ki nga xam ne mooy Makura mi ngi seen ginnaaw di leen dégg. Léegi nag Makura moom instant bi bu doon Sangomar dafa génn àdduna, léegi nag Makura moom man xam naa ni moom dina wax ni ñaar ñi ñoo def seeni pexe ba Sangomar génn àdduna. Teg si Makura nag ba ñu wax yooyu mi ngi seen ginnaaw di leen dégg. Te Makura moom man yaakaar naa ne Sangomar instant bi lu ko dal ba mu génn àdduna, bu boobaa dina siiwal ñaar ñi nga xam ni ñoo toogoon di waxtaan. Ñoom ñaar nag muy suñu Dugal ak Oris, ba ñu toog di ko waxtaan gisuñu ko, mais Makura moom mi ngeen di gis. Mais Dugal ak Oris fas yéene nañu jàkkaarloo ak Sangomar ba mu génn àdduna. Mais Sangomar pour mu génn àdduna ndax dina yomb? Non, parce que Sangomar ku ko xam xam ni jàmbaar, jàmbaar dëgg mooy moom.